Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa kun amami wa kun xalfi wa kun wasati fa fi yamini simali ya raja yakuni. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel lii di Basmala TV bi, di leen ñaanal jàmm ak sutura, di ñaan yal nañ ko Yàlla boole. Ñoo ngi jéggalu bu baax a baax ci jotaay bi, ndax lii sax bëgguñu di ko def lu bari, ndax buñ sañoon dañuy def li ñuy def ci kompo te doomu aadama bañ a xam kiñ doon. Waaye liñ jublu ci lii mooy dañoo bëgg a leeral fii yenn mbir yoo xam ne joxe nañ ko fi, ñu xeetu noot. Noot daa am nuñ koy defee, looloo waral vidéo bi ñu def ko, ngir liñ cee bëgg a leeral te jàngal nit ñi ñu noot daa am nuñ koy defee. Maanaam xeetu jubóole dafa doon loo xam ne dafa doy waar, ndax ki ngay noot xamoo nu mel, xamoo ndax am na gàllaaj, xamoo ndax amul gàllaaj. Waaye bi ci njëkk danga war a fexe ba xam lii di ilmu nujum, mooy xam-xamu biddiw. Boo ko xasee ba xam, incha allahu rabbi, moom bu àndeek dogalu borom bi, koo ci noot du rëcc. Mooy wàllu ilmu nujum, mooy xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xamu biddiw. Waaye nit yenn saa yi nga gis nit koo xam ne day bind tur wala dugal tur, am na ci yoo xam ne boo ko ardedee lim normal bi du la ko jox ndax tur baa manqué. Waaye bu fekkee tur bi mot na sëkk, boo ko ardedee lim normal la lay jox. Kon yooyu dafa mat a bàyyi xel. Te bu fekkee noot la, dafa am yoon yoo xam ne moo waral, te man bëgg naa ñëpp jariñ, looloo waral ma def lii. Bu fekkee ki nga xam ne dafa bëgg di sangoo wërsëg, muy xeet bu jëm ci wàllum ubbeeku, kooku dafa am bis boo xam ne moom lañ koy def ak ci weer bi. Bu fekkee altine la, mënees nañ koo def. Bu fekkee weer bi dee na, weer bi bu dee 15 jours yi ci njëkk, mun nga faa sangoo wàllum ubbeeku. 15 jours yu mujj mun nga faa sangoo wàllum kaaraange. Bu ko defee, incha allahu rabbi, comme ni ma ko waxee, bu fekkee wàllum jubóole la, képp koo xam ne dangay bëgg a noot nit, wala nga bëgg a juboo ak nit, wala ku mën a doon, daa am sarax yoo war a génn ba pare. Day tax li ngay def du la gaañ yow mii di ko bind, du gaañ ki nga xam ne moom nga koy def. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Sarax yi nag, lu ci baree bari ci ni may nootloo, dama leen koy wax, muy dangay jënd 7 kilo yu banaana, 7 kilo yu pom ak 7 kilo yu suukar, nga sarax ko ñi ko yelloo. Suukar bi, xoolal ñu néew doole, nga jël ko nga jox leen ko. Banaana bi ak pom bi jox ko ay xale. Ba pare nga toog, bisu alxames lañ koy def, di ko dalee 9 heures ci suba ba 4 heures ci ngoon nga ko def. Bu weesoo jeudi nga koy defaat. Bu fekkee am nga ijaaba dëgg nag, bu fekkee am nga ijaaba dëgg dëgg, mun nga bàyyi ba heure bu la neex, boo nootee rek day jàpp. Bu la neex mun ngaa bàyyi ba àllarba ci guddi, guddib alxames, ci ay 2 heures jàpp 3 heures du matin, day fekk li mu àndal di nelaw. Ndax doomu aadama bu tëddee di nelaw, li mu àndal day tëdd nelaw comme moom. Ay bu fekkee bëccëg gi la, bu jugee di dox, yooyu ay yeneen secret la. Am na ci yoon yoo xam ne fa bu koy tële ci kafara boo xam ne aliwe xànjar nga koy teg, boo ko fa Tegee. Waaye loolu duma man moom, man sama jëm bopp duma ko defal nit ku ñuul. Tubaab nga xam ne moo gën a naqaree noot ci àdduna. Ku la ne tubaab dafa neex a noot, ku mën a doon xamal ne day lekk sa xaalis, moo gën a naqaree noot. Man de bu may noot tubaab ci aliwe xànjar laa koy teg. Aliwe xànjar mooy aliwe fer bi, lu doy waar la. Xaatim fa bu xëy telesi kafara ci xaati am na xaatim boo xam ne ci lay dox. Kon dafa mat a bàyyi xel. Nañu yeewu, ndax yeewu dafa jot. Gis nga man ak samay moroom, man xëy na waaw lu Yàlla xam doy na. Maanaam ñu am xam-xam ñaa ngi fi. Xanaa xamoo ne dégg naa benn kilifa mu ne képp koo xam ne daa dem ci sëriñ xool muy mag, xamal ni kooku ci ijaabaam lay dox. Ay képp koo xam ne daa dem ci sëriñ muy xale tout tànk, bu demee bu moom du tayal ci kurus, ndax day tàmm kurus. Kurus ku la ko gën a ñeme moo la ëpp ijaaba. Nañ fonk kurus. Ñi nga xam ne dañoo bëgg Yàlla di doxal suñuy mbir. Kenn yorul suñuy mbir, Yàlla rek ko yor. Ñun ñëpp ñaanuñu ci kenn, ci Yàlla rek lañuy ñaan. Kon nañ bàyyi xel ci yenn yi. Noot dafa am ay danger. Am na ci ñoo xam ne ku leen liggéey ku mën a doon dangay faatu. Am na ci ñoo xam ku leen liggéey dootoo ko nettali. Dafa mat a bàyyi xel te maytu talsam yi. Talsam xale na ko maytu. Borom ñaari chaîne yeeg ñetti chaîne yeeg yooyu dafa mat a bàyyi xel. Tiisun yeeg iilu yeeg siisun, yu mata nañ ko bàyyi wala ñu maytu ko. Alxuraan yaa ngi fi, bari na nit loo ci loo jàpp ren ba diwin sax ca dana ñëw. Nit nag daa am ci côté yoo xam ne ci lañ koy jaaree di ko noot ngir mën koy téye. Ñi tax may insister ci wàllum noot, loo leen xoolee samay vidéo yu bari ci xeetu noot laa koy def. Li sabab loolu mooy jamono ji moo tëre di dangay gis ñaar ñoo xam ne Yàlla da leen a dimbali ñu nekk, Yàlla boole leen. Benn sàmba boo jóge fële ñëw def jabar ji dëddale ko ak borom këram, wala dëddale ku góor ki ak kim nekkal, wala dëddale ku jigéen ki ak kim nekkal. Yooyu amul njariñ. Koo xam ne fekk nga ko ci mu nekk ci dara, bàyyi ko ci li mu nekk, nga dee ma uti leneen. Waaye am na ci ñoo xam ne dañ ko gisee noonu. Man ñi ñëw ci man di ma sant xeetu noot naan sama liggéey dafa yombul parce que dafa metti. Wax dëgg Yàlla dafa metti. Mbir nag bu mettee lool koy jox akam, boo bëggee li ngay def mu jariñ la. Ah, man de li may wax, li may faral di wax naan man résultat laa bëgg. Kon nag nañ fonk ñaan, ndax mooy ngànnaayu jullit. Te it nañuy ñaan lu ku bëgg am wërsëg dangay sangu, ku bëgg am bayre dangay sangu, ku bëgg mucc del takk, ku bëgg wërsëg di la jógee fu ne nag del suuru boole ko wérd. Kurus nañ koy fonk tey wérd, di def ay istixfaar, salaatu ala nabi. Am na istixfaar boo xam ne démb joxe naa ko ci direct bi, astaxfirullah, joxewu ma ko, tey jii moom laa naroon joxe sax. Waaye istixfaar 1947 boo xam ne day raxas xol. Yenn saay nit iñaan dina ko dikkal mu def lu mu bëgg te def, wala iñaan dina ko dikkal mu nekk ci lu mu warta nekk, wala iñaan dina ko dikkal muy def lu mu warta def. Nañu.
Saxoo istixfaar ak salaatu ala nabi. Salaatu ala nabi yi bari nañ, waaye noonu lañ ëppantee doole. Salaatul fatiha mën na lépp. Salaatu ala nabi bu su ne day dox ci lu ne. Am na ci yoo xam ne boo bëggee wërsëg, salaatu ala nabi moom amul benn boo xam ne dama naan bii doxul ci wërsëg, ndax ñaanal yonent bi la. Te ku koo xam ne day ñaanal yonent bi, Yàlla day ibbi sa buntu wërsëg, di la wërsëgal. Képp koo xam ne danga saxaw salaatu ala nabi di dellu ginnaaw, day boo xoolaatal sa bopp. Nañu sell tey ñaanlu. Waxuma ko ngir dama bëgg ku ma ñaanloo. Man ñi may ñaanloo sax ñëpp mënuma leen a ñaanal ndax dañoo bari. Yàlla moo dogal loolu. Waaye doomu aadama ju ne dafa war a fonk ñaan, ndax ñaan mooy gàllaay jullit. Jullit gu ne war naa fexe ba bu ko mënul chaque semaine muy sangu wala muy naan wala muy takk. Ko bëgg wërsëg teel sangu. Yooyu fi am solo. Ñoo ngi jéggalu nag ci ni ko doxalee, ndax bu ma soyoon bu muy dugg duma wax leneen lu dul ay secret kese. Waaye ñun ñëpp ay jullit lañ, dañoo war di fàttalante suñ biir. Te nit bu nekkee benn nit sax da lay déglu, dee ko dolli ci li nga am. Aw ma xam-xam, may taxawal rek, waaye Yàlla dogal na ni ñoo ngi sant. Samay morom yi ma tollool génération, ñëw ma ci kenn ci Lazare. Ñi ma tollool jamono laa la wax, ñëw ma kenn ci Lazare, waaye Yàlla ñuy suturaal. Kon nañ gën a fonkaat suñu bopp, te gën a fonkaat ñaan, te gën koo wormaal, te gën koo jox cër. Nit nag bu fekkee amoo dara lu dul lenn, nga jàpp ni mooy doxal say mbir, nanga ko jàpp te gëm ko. Ñiy liggéey leen Yàlla defal sutura. Xam naa dinaa fi joxe ko secret. Gis nga loolu jaru ko sax, ndax dama koy wax. Képp koo xam da ngay liggéey, bëgg sa liggéey di dox, sa métier di dox bu baax, wala képp koo xam da ngaa toog amoo métier ku mën a doon, xama jox la secret bu boo xam ne boo ko defee, boo ko sangoo une semaine, balaa une semaine ne mot, incha allahu rabbi moom da nga am liggéey. Moom da ngay bind suratul Mariam ba mu jeex. Palaasu lawbe yi, fi lawbe di yettee bant yooyu ñu yett noonu ba pare, yettit yooyu, rusit yooyu nga jël boole kook saafara yi, sangoo ko 7 fan, incha allahu rabbi balaa 7 fan yee mot, bu fekkee sell nga. Ndax gàllaaj boo koy sangoo, lu alxuraan góor bu koy sangoo day taraxlaayu wala mu jiital alxuraan. Kenn du ko sangoo di def yaramu neen. Alxuraan la, dafa sell. Bu fekkee wàllum sunguf wala wàllum reen wala leneen ak leneen, yooyu garaawul, yooyu mënees nañ ko sax sangoo ci duus. Te alxuraan kenn du ko sangoo ci duus ndax dafa sell. Kon lu mat a bàyyi xel la, nañ koy dolli, di ko dolli sama bopp, te ñu gën a fonk jaamu Yàlla, surtout istixfaar. Dama ci insisté bu baax, ndax istixfaar dafa doy waar, doy waar gu toll ni ku ko saxal 2079 di ko wér du suba ak ngoon, wallahi azim, balaa ngaa def weer di nga yëg yokkute sa jëm, sa xol dina sell, ko gis di nga ko yéene jàmm, loo am dalay doy, lu nit am nga yéene ko ko. Koo def rek Yàlla def ci sutura. Nañ gën a fonk jaamu Yàlla ndax moo ñu yeggale. Xam naa ne incha allahu rabbi dinaa fi dugal vidéo boo xam ne après, boo xam ne bu doy waar la, boo xam ne bu mag ñi di nëbb la. Comme dañuy waxtaan ci wàllum, naa fi indi ay xeetu noot, ndax ñi ngi may laaj ay jat. Am na jat boo xam ne ci soble lañ koy def, dinaa ko indi. Xam naa vidéo bii may defaat Danaa fexe bu indi jat boobu, expliqué leen niñ koy defee ci wàllum soble. Koy fas, dugal ko ci biir soble bi, tëj soble bi, suul ko fuy tooy. Boo ko defee, incha allahu rabbi, ka nga nekkal dana la bëgg, muy sa jëkkër, muy sa soxna, muy sa coro, koo xam ne danga ko bëgg a takk te Yàlla rek tax laa la wax. Xam na koo xam ne danga koy def nag ngir foowe, koo xam ne danga koy def ngir foowe ko, doo ci gis dara, du mën a doon, doo ci gis dara. Ay koo xam danga koo def ngir bëgg koo def soxna wala ngir moom mu def la boroom kër, incha allahu rabbi, boo ko defee Yàlla dana ci def sutura bu soobee borom bi. Kon ñoo ngi tubaat bu baax tey jéggalu, ñaanal Yàlla ñëpp jàmm, ñaan jàmm baax. Ñi nga xam ne abonné guñ ci chaîne bi, ngeen ñaan ñu abonné chaîne bi muy Basmala TV. Ñi nga xam ne partagé wu nañu partagé vidéo yi, lien bi dañ koy partagé ci fépp bëgg ñëpp jot ci, bëgg nañ ñëpp jot jëme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon fii la ñu yemadi, incha allahu rabbi, ngeen xaar vidéo boobu incha allahu rabbi. Kon assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.